Bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV. Ladoum TV.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV.
Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram.
Waaw, ba tey ñi ngi ci esplanade stade Amadou Barry, cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue. Ñi ngi taxaw ak un très grand champion, Mame Balla Diagne. Ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Mu jël ñetti box nag. Ñi ngi ci box numéro 188. Ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Gannaaw bu nuyoog téléspectateur Ladoum TV nag, ah, mu présenté ñu sujet yi ak sélection bi mu sélectionné indi leen fii. Lu waral loolu tey jël ñetti box, Mame Balla?
Waaw, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar waa Ladoum TV yëpp, di ziar ay auditeurs am ak ay auditrices am, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di ko ñaanal waa CB yëpp, di ko ñaanal waa adduna bi yëpp, di ko ñaanal éleveurs yëpp, di ñaan Yàlla Yàlla def ñëpp nekk ci jàmm.
Amiin yaa rabbal. Gis nañ fi benn mâle bu rafet.
Waaw.
Jeune mâle la, nga présenté ñu jeune mâle boobu.
Waaw, jeune mâle bi moo nekk ni moom mooy Chaka. Chaka ci bergerie bi la juddoo.
Macha Allah.
Voilà, mu nekk doomu Salman. Waaw, indi naa ko, indi papaam, moom mooy taawu papa ji.
Moom mi ngi toll si ñaata mois?
15 mois la am.
15 mois.
Voilà.
Tubaar fakàlla. Nga yàgg juddule ay ndaanaan nag. Kii juddu say loxo, ban différence nga mën a wax ci moom par rapport ak yeneen mbote ya nga daan juddule?
Waaw, xam nga di nga dem ba benn moment, maanaam loo juddul rek dangay gis ci moom qualité.
Macha Allah.
Loolu liggéey moo koy waral. Sélection bi nga def moom mooy définir loolu. Nga xam yow mbote bu juddoo sa kër ak fu mu mënti dem, su deewoo day def résultat.
Macha
Yàlla def nañu sutura daal ba actuellement nii, donc àgg nañ foofu ci travail bi ci ndax sélection yi ñu def, Yàlla def nañu sutura ba àgg nañ foofu.
Tubaar fakàlla.
Voilà.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo loolu, muy kàddu Mame Balla Diagne bi nga xamante ni si c'est un grand champion. Xar mu ne, façon xar bu ne jaar na ci ay loxoom. Ndaanaan càmm la.
Gis nga tey mbote bi, ñoom ñaar ñoo bokk papa.
Macha Allah, mooy borom robe bu ñuul bi, jeune mâle bi.
Voilà, kii mooy Auguste. Ñoom ñaar ñoo bokk papa.
Macha Allah.
Waaw, moom aussi yaayam la dendal nii.
Muy borom robe bu ñuul bi.
Di doom ci Touareg.
Tubaar fakàlla.
Voilà.
Mame Balla Diagne borom Touareg. Touareg nekk doomu magistrat. Tubaar fakàlla, ngeen xool borom robe bu ñuul bi, macha Allah.
Voilà.
Oh Mame Balla, lii rafet na.
Voilà.
Mame Balla, lan nga ñu mën a wax ci lii?
Waaw, li travail rek mooy tax nga mun ko am. Liggéey bu yàgg nag. Yàgg travailler, ah, di sélectionner, di travailler ba tey nga agsi ci niveau bi. Voilà, loolu liggéey rek moo koy joxe.
Liggéey rek.
Waaw, sélectionner ay mâle, di travailler, ah, di téye, di juddulu, di téye ba tey ñu agsi fii.
Waaw, loolu am na solo. Loolu am na solo. Waaw, ba tey ci biir box bi gis nañ fi benn grande femelle.
Waaw.
Kii agnelle la xaw ma, tëng la xaw ma, espoir la, Mame Balla?
Waaw, ki espoir la, mooy belle-mère.
Belle-mère, macha Allah. Xool leen belle-mère.
Moo takk ceinture rouge bi.
Ak tache bu ndaw bi ci digg bi.
Voilà, mooy belle-mère.
Macha Allah.
Gis nga tey boo ko xoolee mook Chaka, da ngay defee ne sax dañoo bokk.
Tubaar fakàlla.
Voilà, gis nga leen. Voilà, dañoo rassemblé wu ñoom ñaar, da ngay defee sax dañoo bokk dara.
Ndeysaan.
Voilà.
Élevage, xool leen lii. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo lii. Lii rafet na trop, macha Allah. Ah, belle-mère, macha Allah, macha Allah. Moom mi ngi toll si ñaata mois?
Donc moom espoir la.
Espoir la.
Waaw, moom it mi ngi ci 15 mois.
15 mois.
Waaw, moom moo taawloo añal boobu. Ci ginnaaw añal boobu koy topp noonu.
Oh.
Voilà.
Elle est belle. Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo sélection bi.
Voilà.
Waaw, ñu dem ci beneen box bi rek, ñu présenté ñu sujet yu fa nekk. Nga xam ni Mame Balla, tubaar fakàlla, liggéey bu extraordinaire lay liggéey. Duggaat nañ ci beneen box bi. Ah, macha Allah, beneen box bi gis nañ fi sélection bu extraordinaire, sélection bu teng, comme li sama gars yi di wax, sélection bu tengaaral. Mame Balla, ñu bàyyi la nga présenté ñii fi nekk.
Waaw, sélection bi donc mâle bi fi nekk moom mooy Salman.
Salman.
Salman moom moo jur Chaka mi la présenté léegi.
Tubaar fakàlla.
Moom mooy taawam.
Macha Allah.
Moom mooy Salman. Donc femelle bi mu dendal. Mu
Mame Balla, ñu taxaw tuuti ci Salman mii.
Waaw.
Mame Balla, Salman mii ak taawam bii.
Waaw.
Macha Allah, nga foog ni kii du dóor papa ji ëllëg si biir?
Loolu bu Loolu bu amee, sant Yàlla la.
Macha Allah.
Parce que tey soo Soo jëlee xar Salman, ma jël ko mu nekk ndaw, ma dem ba benn moment ñu koy tëkkaleeg baayam. Léegi mu dem ba jur fi doom, ñu naan doom jee ko man. Kon loolu day tekki ni li ma def baax na.
Tubaar fakàlla, mooy li may wax téléspectateur
Loolu mooy résultat. Nga téye xar ba mu jur loo xam ne naan moo ko man, kon loolu résultat.
Macha Allah, macha Allah. Ba tey rek ci biir box bi nga présenté ñu ña fa nekk.
Waaw, tey ñi fi nekk, donc femelle bi mooy Nickel, moom it doomu Touareg la. Waaw, doomu Touareg la. Agnelle bi tamit mooy Mam Binta.
Maam Binta mooy borom collier bu jaune bi, mooy doomu Salman.
Waaw, moom moo taawloo mbote bi.
Macha Allah, chet xar daal day rafet. Oh, elle est belle, macha Allah. Xool leen lii, xool leen Salman. Ah Mamba, lan nga ñu mën a wax ci Salman mi?
Waaw, mooy champion la. Champion la parce que tey man géniteur, xam nga lu ma lay doyee production. Te macha Allah, production bi muy def, muy góor muy jigéen, sant naa ci Yàlla ndax am naa ci satisfaction, voilà.
Fàttali ñu Salman fan la bokk, lignée am.
Salman doomu Faris la. Sama benn rak bu tudd Ameth Ndiaye moom ma ko joxoon, mu nekk jeune mâle, ma jël ko, téye ko, travaillé ci ba Yàlla def tey ma def ci résultat bi ma def nii. Waaw, kii mooy gaynde gu ndaw gi, mooy du junior.
Du junior.
Di doomu du gaynde.
Macha Allah.
Moo tax may tooñ gaay naa na gaynde gu ndaw gi moom la, mooy du junior ndax dafa nóor papa ji âge égal moom papa ji copie.
Copie collé.
Ñu tuddee ko du junior.
Du junior.
Voilà, moom la.
Macha Allah, téléspectateur Ladoum TV, xool leen kii, boo leen ko xoolee rek da ngeen di gis baay ba, seen xel bu nekkee ca baay ba rek gis ngeen du junior.
Voilà.
Lu baay ji dégagé dégagé na ko. Macha Allah, xar day rafet waaye cey papaam ñu ngi ko doon, ñu ngi koy jooyte noppeeguñu, moom mu ñëw nii indi fi li nga xamante ni si xoolal li mu teg. Xool leen téléspectateur Ladoum TV, xool leen culul bi, almetu kafaal gi. Da ngay toog muy dox, nga tëdd muy dox, nga taxaw muy dem, nga jaaxaan muy dem. Ah, Mame Balla daal, macha Allah, tubaar fakàlla, laf cat, yokk cere dolli ñeex. Te Mame Balla yokk na cere dolli ñeex. Boo xoolee li tax mu dem jëli ji kii nga xamante ni si du junior la fi mu bokk, macha Allah. Ah, téléspectateur Ladoum TV, nañu dem ba ci kanam ngeen xam ne daal, ah, bergerie Mame Balla Diagne du ay foo, du ay caaxaan. Ay surtout magistrat baa ngi nii waay.
Moom mooy Alicia.
Surtout Aïcha baa ngi nii.
Voilà.
Macha Allah.
Moom doomu Touareg la.
Moom mi ngi toll si ñaata mois?
Moom am na 16 mois.
16 mois.
Di dugg 17, waaw.
Sa të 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 liggéey rek a wóor. Tubaar fakàlla, nga fàttali ñu bergerie fan la nekk ak numéro téléphone bi.
Waaw, bergerie Mame Balla Diagne mi ngi Pikine, tali bu mag, rond point Dominique, téléphone 77 634 18 17.
Macha Allah, loolu am na solo. Mame Balla, lan ngay wax waa Ladoum TV?
Waa Ladoum TV moom, ah, vraiment man sama partenaire lañ. Man ak ñoom yàgg nañ di liggéey. Ma leen di ñaanal jàmm ak sutura, di wax seen télé bi yàlla na dem ba bokk télé yi gën a mag ci Sénégal, yàlla na ci bokk. Jafe nañu mais yomb na Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def mu bokk ci télé yi gën a mag ci Sénégal, ndax vraiment yéen a ngi liggéeyal élevage liggéey bu doy waar. Ragal naan bis bu ngeen demee ba nekk télé bu mag, non, élevage na ci gis boppam.
Macha Allah.
Te loolu lu am solo la, yàlla na ko Yàlla def.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Ladoum TV
mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum